Asalaamaaleykum amee téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Dellusiwaat nañ ci seen émission Seen Plateau. Seen Plateau nag, tey ñu dalal benn responsable des jeunes Aar Sénégal bu département bu Thiès, muy Francis Lazare Ndione, nekk ci mouvement bu ñuy wax Jub te Jubal bu Théodore Ndione. Tey moom lañ dalal sunu plateau, fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatu ci li nga xamante ni xew na ci réew mi fan yi, ku ne gis na ko. Wax tamit ci avenir u Aar Sénégal ci élection yi nga xamante ni moo di élection législative. En tant que jeune, Francis, dañ lay bàyyi nga nuyoo, présenté wu.
Waaw, merci Pape Galaye. Man nag maa ngi tudd Francis Lazare Ndione, dëkk fii ci Thiès, juddoo Thiès, màggee Thiès, yaroo Thiès. Man nag maa ngi ndaw bu nekk biir coalition Aar Sénégal, di jeune représentant responsable ci département bu Thiès. Di gërëm Galaye Mbaye ci invitation bi, di la féliciter ci liggéey bi ngay def bu mucc ayib. Di tamit remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp biir Sénégal ak bitim réew, ñi nga xamante ne ñoo safoo di seetaan Maf TV. Merci.
Francis, choix bi ngeen def ci biir Aar Sénégal ak le président Théo, ñu gis ni mi ngi jël deuxième, moom lañ def troisième député ak kii quoi, deuxième ci góor ñi. Choix bi, boo xoolee ñi ko jiitu sax, moom moo leen gagné ci li nga xamante ni moo di élection locale yi nga xamante ni jot na ko jàll. Pourquoi ngeen choisir Aar Sénégal en tant que jeune? Nan nga jàngatee choix boobu nga xamante ni seen président Théodore Ndione def na ko?
Waaw Galaye, question boobu dinaa ci sawar a tontu trop trop trop, parce que c'est une question vraiment intéressante, ndax gis nañ local yi ni mu demee ak biñ ci duggee ak biñ ci génnee, ñu def ay résultats yoo xamante ne Thiès yëpp coow na ko, surtout pour une première participation. Soog a dem élection, participer, demal sa bopp, natt sa doole, xam njëriñ bi nga war a mën a amal askan wi. Maanaam suñu boo leen seetaanee suñu manifestation yi ci campagne électorale bu locale yi, dañoo demal suñu bopp ak suñu propre moyen. Ñu bëri ñi ngi taxé de campagne ak charrette, mais révolution bu ñu andi biir Thiès la. Gars yi nag, poids boobu noonu la ñu xool ci ñun ba jox ñu tey cër bi ñu jox. Tey ñu dem ak waxtaan yu bëri, waxtaan nañ ak parti yu mag a mag, ay mën naa citer ñaar ba ñett comme Gëm Sa Bopp. Waa réew mi sax ñëwoon nañ ba gis ñu pour waxtaan ak ñun. Mais bi ci ëpp solo mooy bu Thierno Alassane Sall, le président Thierno Alassane Sall bu République des valeurs, moom mi nga xamante ne dafa jox raqam mii di le président Théodore Ndione gëdd gi mu yelloo, taal otoom, déplacé wu ba këram bi nga xamante ne presque pratiquement benn leader def ko fi. Leader yi pour liggéey ak yow dañ lay woo téléphone, mais le président Thierno Alassane Sall dafa taal otoom dem ba kër monsieur le maire Théodore Ndione pour rencontrer ko. Quelque chose d'exceptionnel boo xamante ne marqué na ki nga xamante ne mooy suñu royukaay ci politique fi mu toll nii di Théo. Te ñun ay jeunes lañ, xale yu ndaw, ànd ci moom, ànd ak moom, nekk ci ginnaawam. Gis nañ ni c'est moom rek am base politique boo xamante ne dafa assez jeune. De ce fait, ñun on est conscient du choix bi nga xamante ne président Théo def na ko ci, wóolu nañ ko ci. Léegi nag, bi ñu président Thierno wooye pour ñu liggéey ak moom, à maintes reprises dem nañ seeti ko, à maintes reprises dem nañ gis ko, fekk ko siège am, mu yónnee ay ndawam ba ci raqam, ñëw seeti ñu, toog waxtaan ba juboo ci ay kàddu. Tey ñu doon confectionner liste yi, macha Allah, Aar Sénégal def na fi lu fi kenn mosut a def. Ñi koy def it bëriwuñu. Gis nañ fi ay coalition yu wooye seen bopp de grande coalition te mënuñu présenter liste bu baax. Tey le président Théo mi ngi topp ci juge Dème avec la loi de la parité, moom moo nekk troisième position ci liste yi. Mais ñëpp xamante nañ élection départementale raw gàddu la, surtout pour les législatives. Maanaam les quatre qui sont inscrits, ñeent ñi ñu dugal ñëpp ci liste yi, maanaam raw gàddu la. Bu ñu gañee, ñoom ñëppay dem assemblée, te incha Allah ñu ngi koy ñaan Yàlla ñoom ñëpp mën a dem assemblée. Léegi nag, pour question de tête de liste yi, ñun bi ñu defar liste yi, ñun fekkeewuñu, ñun ay jeunes lañ, ñun dañuy daw ak a ñëw rek. Mais on pense que le choix a été judicieux. Je peux dire que ñi def choix boobu noonu, peut-être ils ont leur propre raison, mais poids électoral bi le président Théodore am biir Thiès, que ce soit dans les communes, dans le département, ñëpp xam nañ ko te kenn werante wuñu ko. Moo tax cër ak gëdd gi ñu ko war a mën a jox ci biir département bi ak position bi mu occupé, loolu yëpp xam naa ne ay waxtaan la rek. Ndax boo gisee coalition Aar Sénégal amul xuloo, amul ŋaayoo. Nit dañ lay teg benn place, nga ni waa nangu naa place bi ñu ma teg. Moo tax boo gisee ni dans les plus brefs délais, Yàlla jàppale nañu ba ñu déposer suñu liste, amul benn problème.
Mais le choix en tant que jeune, ñun ñu ngi koy rafetlu, ndax ñun ay ndaw lañ, ñu soog a dugg ci politique. Le président Théo bii, je peux dire que bii mooy première, bii mooy deuxième participation ci législative yi jotoon a am 2017. Moom da ciy doon jàppale benn naataangoom bu nekk fii Thiès, amoon fi gëdd, amoon fi kàddu. Mais tey bu demee ba ci dugg ci liste yi, ñun suñu fierté la. Te incha Allah, xam naa ni en tant que jeune nañ def liggéey bi war ci biir département Thiès ba mu mën a dugg incha Allah biir Assemblée nationale.
Naka ngeen sentiree seen bopp biir Aar? Est-ce que bi ngeen ñëwee, gëdd bi nga xamante ne war nañ leen ko jox ci biir Aar Sénégal, jox nañ leen ko? Parce que tey jii coalition yi, soo ñëwee daanaka bu leader bi occupé yenn poste yi, ñi si des daanaka dañuy mel ni ay gunge. Yéen seen biir bi ngeen ñëw biir Aar Sénégal, surtout si département bi nga xamante ni mooy département Thiès, est-ce que gëdd bi ak cër bi jox nañ leen ko ci biir coalition boobu di Aar Sénégal département Thiès?
Waaw Galaye, xam nga nag coalition dafa doy waar. Ndax bu ñu noté biir coalition Aar Sénégal, ay parti yu mag ñi ngi ci biir, ay mouvement ñi ngi ci biir.
Mais bu ñu waxee parti, coalition bi li ko wër yëpp, boo xoolee ñett ci mës a, ñaar ci mës a dem, ñett ci dem élection. Muy RV, kii éthique, ak ki nga xamante ni moo di Théodore. Ñi si des ñëpp kenn mës see dem élection.
Effectivement.
Comme bu ñuy wax ténor, ñett ñooñu leen mën a lim.
Waaw.
Voilà.
Tey mën naa wax ni gis nañ suñu bopp ci coalition bi, wax dëgg neex Yàlla, parce que gëm naa ni liggéey bi yemu fi. Liggéey bi yemu fi. Ñun on vise beaucoup plus loin que ça. Ñun ñu ngi xalaat échéance 2024 yi, nu ñuy àndee booloo pour mën a dem élection présidentielle. Liggéey bi moom yemu fi, wax dëgg neex Yàlla. Te ñun liggéey bi mi ngi soog a tàmbali. Ñu ngi ci pré campagne yi, xam nga. Te ñun jeunes ñoo mën a yor pré campagne yi. Te je peux mën naa wax ni que le président Théodore Ndione, c'est le seul en ce moment, xaw ma peut-être xaw ma yeneen candidat yi, suñu bopp la ñu xam. Mais bokk nañ ci ñi nga gën a xamante ne ñoo ëpp ay jeunes yu actifs ci biir département wu Thiès, ci biir ville u Thiès. Ñoo ëpp ay jeunes yoo xamante ne ñoo gën a mën a sànjaafu liggéey bi. De ce fait, ñun ñu ngi ci biir commission yi, ci biir commission départementale yi, ñu ngi ci biir commission yi, ñu ngi ciy créer ay bureau, ñu ngi créer ay coordonnateurs, di créer ay rapporteurs, ay vice-président ak yooyu noonu. Mais liggéey bi ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko bokk. Peut-être ay problème de positionnement, xam naa ne après lañ ciy mën a wax. Mais tey bu liggéey bi amee, ñun li ñu waral, dañ ko def ba mu mat sëkk sëkk sëkk, te duñ ci dellu benn yoon ginnaaw.
Boo xoolee élection législative yi, xam ngeen ne du yomb biir Thiès, ndax gis nañu coalition Benno Bokk Yaakaar bi, gars yi retrouvé wu nañu waat. Comme ñoom ni ñu koy waxee, juboo waat nañu, boole waat nañ seen doole. Gis nañ tamit coalition bi nga xamante ni moo di Yewwi Askan bi nga xamante ni moo raafaloon élection locale yi jot a jàll. Kon xam ngeen ni yéen amu est-ce que am ngeen chance ni am ngeen gëm-gëm ni war ngeen a mën a am dara ci élection législative yi ñu jëm si département Thiès?
Waaw, léegi dama lay defal benn analyse bu simple te yomb. Tudd nga ñaari coalition yu mag, loolu moom kenn du ko werante. Ce sont de très grandes coalitions. Benno Bokk Yaakaar tey ñoom ñoo jiite Sénégal. Yewwi Askan Wi biir Thiès, ñoom ñoo gagné ñetti communes yi. Ñoo gagné ville. Département bi lañ ñàkk la Benno Bokk Yaakaar gagné. Ñun nag Aar Sénégal coalition bu bees la, ñu ngi soog a judd. Mais macha Allah, instant bi amuñu benn problème, ñu ngi liggéey liggéey bi mucc ayib. Fi mu toll nii, comme manifestation yi dem, xam nga gisoo ñu ci. Ndax fi mu toll nii liggéey bee ñor.
Mais léegi yéen lu tax dem leen si manifestation bi? Xam nga côté boobu foofu di war dinañ fa ñëw. Boo daanee dinañ ñëw ci côté.
Waaw, bu ma tontoo question bi, loolu dinaa ci sawar a tontu. Léegi mën naa wax ni Benno Bokk Yaakaar tey, sénégalais yi dañu leen a wàccu. Ñi ngi jéem a résister tant bien que mal, même si sama nijaay ji ma naw trop, président Idrissa Seck, rejoindre na Benno Bokk Yaakaar. Mais tey dañ leen a dañ sénégalais moo leen suur, moo leen doy. Maanaam Idrissa Seck, le président Idrissa Seck, tey ku ko waxoon tey doo gagné sa bureau de vote, xam nga du ko gëm. Ba ñëw di voté, gars yi di ko yuuxoo ci biir fi mu ñëwee voté. Benno Bokk Yaakaar, man gëm naa ni il est déjà écarté. Xanaa élection yi am ay njuuj njaaj. Mais Ah, fii lépp mën a am, fii Sénégal la.
sama xalaat njuuj njaaj.
Surtout surtout.
Waaw, rey nga yow fi mu ne nii, rey nga coalition Benno Bokk Yaakaar, te boo xoolee li ëpp ci mairie yi ci Sénégal moo ko jël. Mais coalition Yewwi mi nga xamante ni moo leen fët fët yu métti yi, ñoom nan ngeen taxawee ak ñoom, nan ngeen fas yéene liggéey ak ñoom?
Waaw.
Xam ngeen ne du leen bàyyi ci
Waaw, mais damay def benn précision bu ndaw rek.
Ñoo fi ne sax.
Benn précision lay def.
Waaw.
Nit ñaa ngi wax ni Aar Sénégal day opposé wu ak Yewwi Askan Wi. Ñun
Yéen a ko, loolu moom yéen a ko def.
Non, léegi.
Yéen waa Aar yéen a opposé ak waa Yewwi Askan Wi.
Non, dinaa la wax dara. Xam nga lu tax ñun, est-ce que mos nga dégg benn leader Aar Sénégal wax ci benn leader personnellement biir Yewwi Askan Wi? Mosul am.
Mais dañ leen di attaquer rek.
Waaw, non, mais attaques yooyu noonu.
Yéen da ngeen a war a attaquer Yewwi Askan Bi wala yéen état ngeen war a attaquer?
Non, ñun.
Lan mooy seen problème, maanaam waa Aar Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi?
Non, amuñu problème nag, ñu bëri ñu ngi juum.
Am ngeen problème kay.
Non, ñu bëri ñu ngi juum.
Waaw.
Bokkuñu gis-gis. Bokkuñu, ñun li ñu mbëbët ak ñoom li ñu mbëbët bokkul.
Voilà.
Peut-être on a les mêmes principes, on a les mêmes maanaam échéances yu ñu jëm. Ñun ñoo bokk li ñu bëgg. Mais maanaam liggéey yi day wuute.
Waaw, façon nu liggéey bi day ba ci biir coalition bi, façon ah di ngeen ànd, mais am na fi yenn façon yoo xamante ne yenn côté yoo xam du ngeen ci àndee. Mais pourquoi yéen, dama seetlu yéen du ngeen attaqué ni ngeen di attaqué Yewwi, maanaam du ngeen ko attaqué, maanaam ñi yéen ñëpp.
Non, attaqué amu fa.
Am na kay.
Attaqué amu fa. Xam nga lu tax ma wax la attaqué amu fa?
Waaw.
Tey bu ñu doon attaqué Yewwi Askan Wi, maanaam Yewwi Askan Wi attaqué wuñ ko, dañoo d'accord ci ni muy doxalee.
Non, mais ñoom yéen, est-ce que ñoom d'accord nañ yéen ci ni ngeen di doxalee?
Ah, loolu c'est le.
Mais yéen d'accord ñoom.
Non,
ñoom attaqué ñu leen.
Non, boo gisee ñu naan ay sympathisants Yewwi ñu bëri, xam nga lan la ñuy wax? Aar APR la ñuy wax. Wala Aar dafa ànd ak nguur gi. Mais ma wax leen benn affaire bu ndaw bu ñu xamul ci Aar. Ñun amuñu problème ak Yewwi Askan Wi, mais seen doxalin.
Nan lan doxalee?
Maanaam yow, une semaine passée, jox nañ la droit nga manifester. Ñu encadré ko, nga manifester paisiblement, nga dem dikkaat, amul benn problème. Joxoon nañ la limite de temps ba 19 heures sax, mais on a vu que manifestation bi dem na ba 20 heures, mais kenn waxul, amul benn problème, ndax Sénégal réew, c'est un pays de droit. Fii le président Macky Sall sax bëggoon salfaañe suñu àq ak suñu yelleef sax, dañuy dal ci kaw.
Moom kooku moom mi ngi salfaañe, kooku si salfaañe la dëkk.
Non, mais bon, xam nga.
Non, xam nga yéen Non, yéen Aar da ngeen a mel ni maanaam da ngeen a bëgg a écarter Yewwi pour bëgg a doon opposition numéro un.
président institution la. Waaw.
Yewwi.
Waaw.
Yewwi li mu am, da koo liggéey. Comprendre nga, yéen ak Yewwi yéen a bokk benn combat. Seen combat mooy Benno Bokk Yaakaar jóge fi.
Jóge fi, effectivement.
Di loolu mooy seen combat, n'est-ce pas?
Loolooy combat.
Mais pourquoi yéen li ngeen di attaqué Yewwi, damu leen attaqué ko Benno Bokk Yaakaar? Man loolooy sama problème. Ñëwaguma ci affaire manifestation yi, li nga xamante ni Yewwi def na ko lu dul yoon, Benno def ko lu dul yoon, yooyu ñëwaguma. Ma question bi ma la posé mooy pourquoi waa Aar Sénégal ñoom di attaqué toujours Yewwi Askan Bi? Man loolu mooy sama problème. Heure bu leen génnee, faaw ngeen attaqué Yewwi. Keneen seen problème ak Yewwi lan la?
Non, Yewwi dañoo bokkul gis-gis, ndax ñun boo xoolee ñun.
Mais boo ko ñàkk a bokk gis-gis kañ warta mën a tax ngeen leen di attaqué.
Yéen pourtant xoolal, du question da attaque personnelle.
Est-ce que ñoom dong ñoom ñoo fi opposition?
Amul, non, mais maanaam ñoo fi opposition bi gën a am doole.
Waaw.
Loolu moom Reconnaître nañ leen ko.
xew, dafa xew.
Ci local yi. Ñoom ñoo fi def pratiquement lu fi benn lu fi benn Lu fi benn kii deful.
Ba si présidentielle yi. Si présidentielle Présidentielle yi, mais kii moo jël troisième.
Wax dëgg na yan présidentielle yi mujj. Waaw, nan la jëlee troisième? Ñaata pourcentage la am?
Mais moo jël troisième rek.
Ñaata pourcentage
Te moom dem na élection présidentielle.
Waaw.
Yéen ci yéen kenn demul élection présidentielle.
Léegi Yaa ngi dugg ci lu am importance, Galaye.
Du seen morom. Waaw.
Yewwi législative la yem. Moo tax sànq ci njëlbeen bi ñuy commencé, maa ngi lay wax ñun vision 2024 la ñu am. Yewwi, que ce soit le président Déthié Fall mi ma xamante ne naw naa ko trop. Démb sax ñi ngi nakaarlu arrestation bi ñu ko def. Arrestation arbitraire la. Que ce soit le président Khalifa Sall, bu amee opportunité bokk ci présidentielle yi di ñëw, il va se présenter. Bu ko deful, le grand Barthélemy, il va se présenter. Loolu c'est clair. Te Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko du PASTEF, moom du bàyyi ñeneen ñi ba jiite ko, moom mu topp seen ginnaaw. Yewwi déjà day tas.
Non, moom ñeneen ñi mënuñu koo jiite parce que du seen morom. Nit da ngay wax dëgg nag. Ousmane Sonko du moroomu ay Khalifa Sall ak ay Bart, ak Bart Dakar la yam. Khalifa Dakar la yam. Sonko Sénégal la.
Waaw.
Waruñu Voilà, da ngeen ko déedéet loolu.
Mën nañ ko nangul. Mën nañ ko nangul.
Amul mën, da ngeen ko war a.
Mais tey Sonko, ñan ñoo ko topp?
forcément.
Jeunes yi.
Ay jeunes ko topp.
Ay jeunes ko topp.
Waaw.
Léegi yow boo jëlee population Sénégal, 17 millions de Sénégalais. Jeunes yi ñoo ci ëpp, xam nga. Mais jeunes yi tey ñoo gën a néew pourcentage de vote yi. Maanaam boo jëlee 100 % des jeunes, xaaj bi 50 % yi duñ dem voter.
Mais yow xam nga ni tey jii Yewwi Askan Bi, maire yi mu gagné, à 90 % Ousmane Sonko la.
Waaw, mais.
Non, non, nag ko dañuy wax rek.
Mais maire yi ñu gagné.
Waaw.
Yow, est-ce que maire yi nii, ay docteur Babacar Diop, suñu maire ville Thiès mi nga xam ne tàmbali na ay audit fan yii nii.
Waaw.
Ba ci Talla Sylla di ci gis boppam.
Waaw.
Babacar Diop, avant FD bi muy créé FDS. Dañoo déggoon FDS rek, mais mosuñu woon.
Moom laa li may wax yow daa mel moom nga may confirmer. Dama ne la ay Babacar Diop, ay jiite. Nit ñi xamuñu.
Jiite kan moo ko xam?
Ñooñu bu ñu faloo, c'est grâce à Ousmane Sonko.
Peut-être image am.
Waaw, déggoo.
Image Ousmane Sonko moo leen yóbbaale.
Déggoo li ma la wax, moom laa def image am boobu nag, doole jooju moo continuer di continuer ba tey jii. Yéen waa Aar Sénégal, ah, ngeen jàpp ni Ousmane Sonko bu demee élection, du ngeen am dara.
Moom kese Bu demee moom kese du am dara.
Non, ma ne même bu demee moom kese.
Du am dara.
Day am dara, mais dama ne la Ousmane Sonko bu demee élection, maanaam Yewwi Askan Wi bu demee élection législative, yéen amu leen yaakaar. Peut-être mën ngeen am nekk sax plus fort reste.
Non.
Comprendre mais tey ji xam naa looloo tax ngeen bëgg a jël seen xeex bi yépp.
Mais ñun liggéey bi ñu war ñu ngi koy def ci suuf te kenn
Non, mais damaa bëgg yéen seen problème ak Yewwi Askan Wi lan la?
Non, amuñu problème, loolu laay bañ a dégg.
Non, am ngeen problème parce que yéen da nga leen di attaquer rek.
Maanaam yow xoolal tey li ñuy qualifier jeune Yewwi yi, foo tourné ñu ngi qualifier jeune Yewwi, ils sont insolents, dañuy saaga, réew nañ, amuñu yar, amuñu teggin.
Waaw, loolu moom rafetlu ñu ko.
Ñun doo dégg ñu ne la benn jeune Aar dafa def nii wala mel
Mais yéen da ngeen di doog a xew. Xam ngeen doog a xew.
Waaw, mais Mais suñu leader yi wane nañ, suñu leader yi wane nañ exemple bi.
Wane nañ ko.
Ñun ay leaders yu respectueux lañ am.
Non, loolu moom
jël exemple président Thierno Bocoum.
Loolu moom ñëpp leen ko taggee.
Doo mës a dégg mu jal tey démb maa ngi seetaan benn l'émission de notre ministre là, mi Yankhoba Diattara. Mais xoolal plateau si plateau bi mu toog, xoolal waxante yu ñàkk teggin yooyu ñu doon wax.
Waaw, un ministre de la République loolu Man xam nga lu tax le cas de Benno Bokk Yaakaar.
Un ministre comme Yankhoba.
Maanaam ñoom seen doxalin jamono ji ñëpp a ko ñaawlu. Waaw, ñëpp a ko ñaawlu parce que manifestation yi naam, comme ni nga ko expliqué sànq ni def nga une semaine manifestation, man en tant que Galaye nanguma manifestation amaat. Ba pare ñoom li ñuy xeex àggaguñu foofu. Maanaam nee nañ ñoom seen manifestation pour troisième mandat Macky Sall la. Man jàpp naa ni loolu li koy dindi mooy ñu fexe opposition bi. Xam nga man bu ma nee opposition bi, bàyyiwuma Aar, bàyyiwuma Yeewi, bàyyiwuma ñoom Pape Gëm sa bopp, maanaam ñëpp ñu dem bu ñu ëppee assemblée. Jàpp naa ni Macky Sall, voilà, du présenté wu.
Effectivement.
Mais léegi bu fekkee tey jii benn ma wax benn affaire, benn opposant si opposant Yeewi rek bu jëlee li ëpp ci député yi, présidentielle yi Yeewi moo koy jël.
Waaw, parce que ñooy fal seen premier ministre.
Comprendre Voilà, léegi bu fekkee le cas de Aar Sénégal tamit dafa jël li ci ëpp. Kon dañuy xam ne élection yi ñu jëm moom ñii ñoo koy jël.
Waaw, non.
Mais li ci am solo, déglu ma rek, déglu ma rek, li ci am solo mooy bu ñu séddoo député yi, ñoom opposition bi ba ëppale état, dinañ dem ci élection yoo xamante ni ku ne day dem ak sa conviction, dañuy dem élection normale, ku ci nekk day mën a xëccoo pour jël, day doon élection yoo xamante ni amul kenn kuy diriger. Xam nga lu dul woon yoon mooy élection législative yi warul woon jiitu élection kii, élection présidentielle yi.
Non, mais xam nga législative chaque 5 ans la, instant yi coûte que coûte dañ koy tenir, mënuñu ko reporter.
Waaw, mooy Mais Yewwi nee na dañ ko war a reporter.
Bu ñu ko reporter sax.
Est-ce que yow ànd nga ci report boobu?
Tey xam nga lu tax man Yewwi mënuñu jël seen part ci côté boobu? Te Yewwi, li ma gën a métti ci Yewwi Askan Wi mooy boo àndul ak moom da nga foog ne yow da nga koo contre, alors que c'est pas ça. Nit ki du ànd ak yow ci loo xamante ni du dëgg. Tey yéen Yewwi tey reconnaître na def na erreur ci listam ba nangul ko boppam. Rectification mën na am, mënul am. Man je suis pas un juriste.
Mais ñoom ma dégg ni loolu pare nañ ci ñoom.
Non, mais bon, question de parité la woon la ñuy wax.
Waaw, mais ñoom neen ñoom de waxatu xeexatu loolu de, parce que seen manifestation démb bi nee nan Nee nan affaire de troisième mandat la.
Non, non. Dañ koo lal, déedéet, dañ koo lal ci suuf, ndax Yewwi tey marchul ci dundin gu cher gi, ceeb gu cher gi, dëwlin gu cher gi. Yewwi marché wul pour loolu de, mooy dafa marche juste pour wan ni Benno Bokk Yaakaar am na doole, foog listam bi ñu valider ko, mu mën a dem élection mu mën a dem élection législative. Loolu tax ànduñoo ak moom ci xeex boobu noonu, ndax ñoom d'accord nañ ne def nañ seen erreur bopp ba pare, ñu bëgg ñu ànd ak ñoom ci loolu noonu. Loolu moo dul yoon.
Waaw, léegi lu tax Yewwi erreur bi mu def, erreur bu mel noonu daanaka la Bennoo def?
Benno, waaw, mais erreur yi
Yow Bennoo, est-ce que Bennoo waroon naa bokk sax ci législative yi?
Non, ñoom ñaar ñëpp kenn war ci bokk, waxte Yàlla rek a tax.
Que ce soit Yewwi wala Benno, seen liste nationale warul woon concourir ci élection législative yi, mais dinañ jéem a mbuxum. Man au début waxoon naa leen ko, man xalaatuma des élections législatives puissent se tenir au Sénégal sans Yewwi ak Benno. Xalaatuma ko sax, même bu amee problème yi ci suuf, dañ mbuxum mbuxum ba jàllale seen liste yi. Loolu Man maa la ko wax.
Pourquoi? Pourquoi ñenn ñi wax, da nga koy gis sax yenn journalistes yi ñu naan élection bu Yewwi dem, bu Yewwi damul, kii damul, élection yooyu baaxul? Loolu est-ce que Loolu, est-ce que loolu
Journalistes yi dañoo far. Mais xam nga lan moo gën a ñaaw? Journaliste bu far ba pare doo wax ne yow da nga far ba pare, di ko nëbb, di ko mbubboo ay liberté d'expression. Yewwi tey ak Benno bu ñu demul, élection du am. Léegi yeneen coalition ak yeneen parti yi, lan mooy seen njëriñ biir Sénégal? Ndax dañoo bokkul biir Sénégal wala dañoo amul gëdd bi ñu leen war a jox? Yewwi ak Benno def nañ seen erreur bopp. Ñun am nañ ay département yoo xamante ne duñ fa concourir ndax ay erreur de liste. Mais Aar Sénégal mosoo ko dégg benn yoon mu coow coow ci loolu. Aar Sénégal mosoo ko dégg benn yoon mu ne dëkk bi ak dëkk bi damay marche ndax sama liste validé wuñ ko. Mais ñoom ñaar seen liste nationale dañ ko war a invalider, ndax liste yi mënuñu koo xaajaloo, moitié dem, moitié dem, ça c'est impossible. Ndax gis nañ fi élection yi mujj, bu amoon benn parti, que ce soit titulaire wala suppléant, bu liste bi baaxul, dañuy invalider liste bi entièrement. Mais duñ ko xaajaloo, duñ ko kuppati ci digg bi. Ñoom ñaar, que ce soit Yewwi, que ce soit Benno, kenn nekku ci yoon. Te Aar Sénégal ci loolu la mënut a ànd. C'est clair et net. Affaire bi c'est simple, amul y a pas de chercher de midi à 14 heures. Ñoom ñaar dañoo warul mën a bokk.
Bokk ci élection yi.
C'est clair et net. Mais instant yi ñu ngi jéem a def forcing. Yewwi li muy def forcing la. Ñu ngi mastawu démb ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci xeex gi nga xamante ne jaru ko woon sax. 3 morts, 11 blessés par balle yi nga xamante ne ñu ngi koy naqarlu vraiment, di ko jaale seen i njaboot, di wax ni les responsabilités doivent être situées, que ce soit Benno Bokk Yaakaar, que ce soit Yewwi Askan Wi nga xamante ne ñoo wax seen génn leen ci kaw tali bi. Tey VAR yaa ngi fi. Président Ousmane Sonko am na lu mu fi jot a wax, bu benn jeune génnal benn politicien. Bart, le maire Barthélémy Dias aussi, il avait fait pareil. Yàgg na ko fay wax, jeunes yi war ñu génn, patati patata. Macky Sall en 2000, le président Macky Sall en 2011, moom moo waxoon ni le combat se mène dans la rue, maanaam xeex gi ci mbedd gi la. Amul woon autorisation pour siège fi mu nekkoon. Tey bal boobu mu retourné ñu ko koy def.
Est-ce que tey Yewwi nii muy lii muy wax, moom it bu jëlee réew mi du demee noonu moom it?
Ah mais politiciens yi ñoo yem de. Mais man sama xel dal na ci lenn. Que ce soit le maire Barthélémy Dias, le président Ousmane Sonko, le président Déthié Fall. Combat bi ñuy mëne nii ci kanamu Sénégal yëpp, Sénégalais yëpp teg ci seen bët, di ko gis te di ko dégg. Ba ci suñu maire bii nii, maire de la ville, docteur Babacar Diop, di def ay audit interne ci mairie bi, gis ci ay mbuxum yoo xamante ne le maire sortant, le maire, l'ancien maire a fait ça, loo xam ne kenn foogeewu ko. Tey bu ñu yéegee ba toog posture, maanaam njiital réew mi, du ñu am sañ-sañu def yenn yi. Man sama xol, sama xel dal na ko boobu. Ndax bés bu ñu jéemee jalgati yoon, VAR moom léegi biir Sénégal credo la. Boo tourné ñu ne la VAR, VAR, VAR. Man am naa yaakaar ni tey bu ñu demee ba yéeg, duñu doxalee noonu. Bu ñu ko naree def, askan bi mooy dal seen kaw.
Mooy dal seen. Mais gars yi, promesse yooyu moom gars yi koy def bëri na. Nan nga jàngatee wax ji waa Yewwi wax ni élection locale, élection législative du am, bu amee, bu nit ñi demee di voter, na ngeen leen def noonu? Loolu moo yooyu daf noonu mooy maanaam dóor leen. Loolu en tant que jeune yow, loolu noo ko léegi?
Dinaa voté ji le 31 juillet.
Waaw.
Man représentant, dinaa représentant bureau de vote la. Te dinaa woo sama gars yi ñu ñëw voté si le 31 juillet. Te incha Allah, bu ci Yàlla àndee, bu Yàlla defee ci am biir Sénégal, élection yi dina am. Yewwi bokk wala ñàkk bokk, Benno bokk wala ñàkk bokk, ñun ñii suñu liggéey du neen. Mënuñu liggéey ba heure bi juste pour deux coalitions pour ñëw tere def élection 31 juillet. Constitution bi moo ñu ko permettre, moo ñu ko may. Le droit de voter. Ce sont les lois les plus primaires au Sénégal. Tey ku génn dem voté yi, alkaati yaa ngi ci dëkk bi, alkaati yaa ngi ci dëkk bi. Démb gis nañ gars yi li ñuy wax par rapport ak mobilisation bi ñuy mobiliser alkaati yi pour empêcher manifestation Yewwi Askan Wi. Loolu moom kenn du ko rafetlu, wax dëgg ne ay këru leader yoo xamante ne ak seen i siège ñu mettre ko sous résidence surveillée.
Loolu moom. Waaw, loolu moom dafa ñaaw moom, dafa ñaaw moom.
Ñaaw vraiment, ñu ngi koy ñaaw.
Dafa ñaaw moom.
Te en plus di ñaawlu aussi arrestation arbitraire yi am démb, que ce soit l'honorable député Mame Diarra Fam, que ce soit l'honorable député Déthié Fall ak Le maire Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara.
Ñi nga xamante ne tey teggiwuñu seen mbaraanu kiirlaay.
Maanaam seen immunité parlementaire teggiwuñ ko, dañu leen a jàpp te nekkuñu ci flagrant délit. Député boo jàpp ci flagrant délit rek ngay mën a jàpp yóbbu ko. Mais démb le président Déthié Fall dañ ko notifié. Dañ ko notifié garde à vue dem ci guddi. Tandis que dafa génn buntu siège am, di dem doxi ay soxlaam, ñu ne ko kër, jàpp ko, dugal ko ci oto. Loolu dëgg du yoon, ñu ngi koy nakarlu vraiment, di ko masawu waa Yewwi Askan Wi yépp. Te di dalal seen xel, neen leen ñun ñoo bokk li ñuy xeex, te ñun ñoom du ñu suñu adversaire. Ñun benn adversaire lañu am, di Benno Bokk Yaakaar. Te incha Allah du 31 juillet, man taxul may wax 31 juillet day jàll, man présidentielle la ñuy viser incha Allah 2024. Benno Bokk Yaakaar, sénégalais yi wàccu nañ ko. Yewwi Askan Wi day tas.
Léegi wax ji, déclaration bi président Ousmane Sonko daf démb ne bu ñu libéré wul kii yi ñu jàpp, ñoom dinañ ñëw libéré leen. Est-ce que loolu noo ko jàngatee?
Waaw, ah, am na ci droit, am na ci plein droit mu wax loolu.
Mais est-ce que loolu yoon?
Plein droit, non, fii li.
Nan la fas yéenee dem pour libérer leen?
Ah, marche rek, xanaa day marche. Marche rek la fi mën a def. Xam naa ni fi ñu defee rek gars yi du fa dem dugg ci biir nan da leen.
Mais démb moom, démb da ne woon day marche, mayuñu ko sax mu génn Est-ce que kooku mën na ba pare leader yi woo jeunes yi ci marche yàq?
génn buntu këram.
Est-ce que un leader, surtout ngay jeune, ak fi Sénégal toll, nga xam ne fi ne nii Sénégal dafa toll ci defar. Sénégal moom tolluwu sax ci fekk garab gi doogu judd nga dagg ko. Mais xoolal démb bu ñu gisee ay oto ñoo xamante ni seen yoon new ci manifestation yi, oto yu ñu toj, yàq alali jàmbur yi. Est-ce que loolu Sénégal toll na foofu ci ay leader yuy pousser ay jeunes ci ñu dem di yàq? Est-ce que amuloon beneen xeetu combat bu nu mën a combattre lu dul nekk di pousser jeunes yi ci ay yàq ak yooyu?
Waaw, loolu man maa ngi koy ñaawlu personnellement en tant que jeune. Ñun ay ndaw lañ, suñu waajur dañoo yaakaar ci ñun. Dañoo investir ci ñun ay millions, ndax loolu sax amuñu fayam. Mais yaakaar nañ ëllëg nañ mën a teral suñuy waajur. Tey man je conçois pas, mënuma concevoir benn leader, quel que soit sa daraja, quel que soit sa rang, di woo jeunes yi génn pour reyante ci mbedd bi. Tey sa manifestation, bu ñu ko nangu, bu ñu la ko nanguloo, dañ koy encadrer, sa jeune topp sa ginnaaw ngeen dem manifester. Mais quant à di ñaawlu trop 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 bavure yi fii am ak jeunes yi nga xamante ne comme dem station bu Colobane ba dégg naa saccagé nañ ko, gars yi toj nañ ko, dugg nañ fa, yàq nañ fa ay affaire, ñu ngi koy ñaawlu trop trop. Te di xam ne à la raison leader sénégalais yi ñu bàyyi di dugal jeunes yi ci ay tooxi dooni. Tey ñoom ku ci nekk am na ay pool d'avocat. Du ñu am ay benn avocat, du ñu am ay ñaar, ay pool d'avocat la ñuy am, full avocat, ay cinq avocats yoo xamante ne bés bu ñu leen jàppee dañ leen di libérer dans les plus brefs délais. Tey jàpp nañ le président Déthié Fall, jàpp nañ honorable Mame Diarra Fam ak le maire Ahmed Aïdara. Ñoom seen avocat yi dinañ def lépp ñu libérer leen. Mais jeunes yi nga xamante ne démb jàpp nañ leen, bëri nañ, mënuñu, man xawma la nombre exact, mais maa ngi dégg une trentaine, une quarantaine de jeunes yoo xam ne ak ils ont été arrêtés. Te ñooñu dana leer ne tey bu ñu leen defeere, seen waajur du ñu am lu ñu leen di wutalee avocat. Dañ leen di fàtte foofu. Man j'ai un ami boo xamante ne daaw bi ñu ko jàppee ci manifestation mars yi, dafa def 6 mois de prison, amul benn leader bu ko taxaw. Loolu ñu ngi koy ñaawlu.
Est-ce que génn ci manifestation yi passé?
Ah, loolu nag xam naa ne jàngal na ko lu bëri. Bi ñu ko jàppee ba dugal ko ci ndungu seen. Jàngal na ko lu bëri, yee na ko ci lu bëri. Ndax politiciens yi jaruñu yenn yi.
Jaruñu yenn yi.
Di génn pour reyante, teg sa sàmm sa bakkan, même si le combat est noble. Bu ñu waxee ñu ne ëllëgu réew mi la ñuy xeex.
Ëllëgu réew mi, est-ce que xeex ko jar na génn di taal?
Non, benn côté bu wóoree ni da ngay génn taal wala génn xeex, condition de vie dina changer.
Voilà.
Benn côté bu ko jaree.
Mais ak Mais ak ki fi ne sax loolu safu ko quoi. Ay Loolu.
Non, mais bon. Tey démb man gis naa Ousmane Sonko di gunge jabaram pour doomam dem école, même moment mi ngi woo jeunes yi pour ñu génn ci mbedd.
Voilà, loolu tamit acte.
Nit ñi nañu def, nañ def yenn Que les jeunes fassent la part des choses.
acte bu doy waar googu tamit.
Man xale bu ndaw laa, sama avenir benn politicien du ma ko yàq.
Voilà.
Man tey bu ma la gisee nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon, du ma ànd ak yow ci xeex boobu noonu. Bu ma gisee yaa ngi ci xeex bu noonu boo xam ne jar na ànd, ma jël samay responsabilité ànd ak yow ci xeex boobu noonu.
Mais tout sauf yàq.
Non, yàq moom c'est la mooy dernier recours. Yàq tey boo demee mooy dernier recours, yàq mooy dernier recours. Maanaam tey am nañ ay kilifa diine yoo xamante ne ak aada ak cosaan yoo xamante ne am nañ benn gëdd Sénégal, am nañ benn, maanaam may nañ leen benn cër bi nga xamante ne bu ñu wootee ñëpp ñëpp a leen di déglu. Loolu rek c'était une solution.
Nga dem ci kilifa diine yi, toog waxtaan ak ñoom, ñu sàkku ci président de la République ñu retrouver wu autour d'une table, waxtaanee dëgg yi ñu war a waxtaanee. Quant à bu ñu demee ba amatuñu benn solution, waxuma nañ génn di yàq, mais nañu manifester, nañu.
Est-ce que mbir mi jàppoo ni man toujours loolu laa wax, jàppoo ni carte moo mën a régler problème yi, dem voter ji?
Waaw, mais loolu mooy.
Parce que ki fi toog nii, président bu fi mës a toog, mais carte moo la fi teg, carte la fi jëlee. Pourquoi ñu bëgg a ñëw ba tey di ne loolu mënatul am?
Waaw, mais élection yi kenn mënu koo sàcc de man.
Élection yi léegi boo xoolee 6 heures gars yi xam résultat yi.
Non, mais man élection yi kenn mënu koo sàcc. Man j'étais mandataire, man bokk naa ci mandataire yi gënoon ndaw ci élection locale yi passé biir Sénégal. Man j'étais mandataire à l'école Mbour 3, mais may dugg ci bureau de vote di saytu di xool, mais élection léegi pour sàcc ko, c'est tout un problème.
Pourquoi kon duñu woo gars yi ñu dem voté ji que di dugal nit ñi ci ay affaire da yàq?
Loolu Importance su pré campagne bi ñu nekk nii, importance su pré campagne bi loolu la, maanaam dem gis askan wi, waxtaan ak ñoom pour ñu dem voté bi le soir du 31 juillet, ku ci nekk yëkkati sa carte dem voté ki nga xamante ne moo la doy. Waaw, Pape Galaye, boo mayee nag bëgg naa def benn.
Waaw, mën nga faa jaaraale.
Feedback.
Tàggoowaale sax.
Ci suñu leader yi jiite coalition bi. Comme ni ma ko waxee sànq, président Thierno Alassane Sall, gis nañu tax mu génn ci gouvernement bi. Mu démissionné. Bëggul woon signer ay contrat pétrolier yoo xamante ne honoré wul Sénégal. On a aussi le docteur Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne c'était le directeur général de la SONES. Bi ñu koy génnee SONES, bi ñu koy dàq, bi ñu koy notifié qu'il a été renvoyé, dafa toog ci benn conférence, Journée mondiale de l'eau je pense, wax ni l'eau que nous buvons dans la banlieue de Dakar est d'une potabilité douteuse. Wax dëgg askan wi moo tax ñu dàq ko. Léegi le président Thierno Bocoum moo nekkoon, c'était le moo nekkoon, moo doon gérer commission comptabilité bu Assemblée nationale. Di wax gars yi foog ñu saytu fi xaalis ci assemblée di dugg ak questeurs yi, xaalis bi nu ñu koy utiliser, même ba ci président Assemblée nationale, budget bi muy percevoir fan lay dugg, nañ ko saytu. Ca lañ ko commencé mettre à l'écart, te moom mi ngi woon parti Rewmi. Bu ñu xoolee, on a les honorables députés, la plus jeune députée du Sénégal xamante ne suñu fierté la tey mu ñëw biir Aar Sénégal, madame Soxna Ndiaye. Mi nga xamante ne gis nañ def na déclaration bu am solo weer yi la ñu génn ci ba ñuy bi ñuy bëgg introduire la loi sur le terrorisme au Sénégal. L'honorable aussi député Théodore Chérif Monteil, mi nga xamante ne chaque fois bu amee ay projet de loi yu ñu war a voté, moom bokk na ci les seuls et uniques députés yi indi ay amendement ci projet de loi yooyu. L'honorable député Cheikh Omar Sy tamit, gis nañ liggéey bi mu nekkee bu mucc ayib bi nga xamante ne di dénoncer bradage littoral bi. Yooyu noonu ba jàpp nañ ko ba tëj ko ci sax. Mooy bi gars yi di bëgg tabax muru ambassade du Turquie bu bees bi ci wetu géej gi. Ak moom ma jeexalee suñu président Théodore Ndione. Gis nañ ni mu nekkee biir ci mouvement associatif yi, moom kenn dootul waxati jaar jaar. Def na fi loo xamante ne président Thierno Alassane Sall dafa dem ba ci moom pour rencontrer ko. Loolu rek wane na gëdd gi mu ko jox. Maanaam tey ñun suñu leader dañoo tellement responsable, tellement am bëgg-bëgg askan wi, xam bëgg-bëgg askan wi, ak jox leen ak yelleef boo xamante ne mënuñu ñoo assimiler ci yenn affaires yi. Di waxaat tamit, di sabab lu tuuti, di sànniwaat kàddu ci di woo waa Aar Sénégal, surtout les jeunes. Ñu sóobal seen bopp ci liggéey bi. Kenn xaarul kenn ci benn liggéey. Ku ñëw ñu liggéey, ku ñëwul ñu liggéey. Te di ñaan Yàlla tamit suñu biir coalition ba ñu am xëccoo, ba ñu am ñaayoo. Lépp lu ñuy def ñu waxtaanee ko suñu biir. Déggoo suñu biir. Boo xoolee le choix des têtes de liste, ça a été fait naturellement. Amul xëccoo benn yoon. Gars yi ñoom ñëpp dañoo ñëw jiital le président Thierno, ñu ne ko yaay tête de liste nationale. Ku nekk xool fi nga mën a dem, ñeneen ñi mën a dem gérer département bi gérer. Ñeneen ñi bëgg topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw, amul benn xëccoo, macha Allah, côté boobu moom laf cat. Ndax coalition bi du coalition bu ndaw. Ñu toll nii, on peut dire que fii ak échéance yi di ñëw, ak Sénégal dootul nekk ci ginnaaw de, moo dina bokk ci coalition yi ëpp doole biir Sénégal. Loolu c'est moi qui vous le dis. Tey laa leen ko wax, te dina li ci kanam rawul li bët, incha Allah.
Lan ngay tàggatoo, sa dernier mot?
Waaw, tout d'abord yow laay remercier, Pape Galaye, ndax macha Allah gis nañ liggéey bi ngay def, te wax dëgg neex Yàlla naw nañ la ci trop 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 trop. Man daal li ma am comme dernier mot mooy di woo surtout les jeunes. Man jeunes yi laa gën a mën a waxal ndax ñoom laa am maaseel. Ñun bu ñu xaar kenn defal ñu suñu avenir, nañ ko defaral suñu bopp. Tey bu ñu xaar ci Kenn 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 jóg pour defaral, tabaxal ñu suñu Sénégal. Nañ jóg suñu bopp, ñu tabax ko. Di woo jeune Aar Sénégal yépp, Aar Sénégal fu ñu mënti nekk, rawatina nag ci département Thiès bi nga xamante ne foofu la ñu féete, ci arrondissement, ci communauté rurale yi ñu wër. Di woo ñëpp ci liggéey bi, ñëpp sur le terrain, ñu bàyyi gars yi xeex seen xeex, xuloo seen xuloo, ñun ñu dem gisante ak askan wi, xool seen soxla yi, waxtaan ak ñoom, présenté leen suñu contrat de législature bi nga xamante ne keroog mettre nañ ko en place. Ndax gis nañ ni depuis 1983 ak PDS, contrat de législature amul woon. Ñun ñooy première coalition bi nga xamante ne mi ngi indilaat contrat de législature. Loolu moo tax ñuy woowee assemblée Alliance pour une assemblée de rupture, maanaam jikko yi fi nekk, yi fi nekk at yi ñu jàll, yooyu lañ bëgg changer, dagg ko ngir Sénégal mën a jëm kanam, Sénégal mën a avancer. Di ñaan nag, di wax tamit Sénégal dëkku jàmm la. Bu fi kenn andi fitna.
Bu kenn andi.
Ñun xamuñu fitna. Dëkku jàmm la, sàmm kóllëre chrétien ak musulman, jàppante ci loxo dox. Bu fi kenn andi fitna, lépp mën nañ ko toog waxtaanee ko te ñu bañ a kenn tam dëmm itam. Ndax ëllëg suñu doom dinañ fi ñëw. Dañ leen wax sa baay kat moo defoon lii wala sa ndey defoon lii. Am way wu rafet ci askan wi. Boo rombee nit doo sëgg ci kanamam. Amul dara lu ko ëpp solo. Jërëjëf.
Ana président Théo, mbaa mi ngi wàcc voiture yi?
Waaw, kon comme niñ ko daan waxee. Xam nga ñun élection locale yi dañoo génn sur le terrain ak suñuy voiture, suñuy saret. Li nga xamante ne kenn mosu koo def biir Thiès. Andi révolution ba bi nga xamante ne macha Allah, macha Allah, ñëpp a ko rafetlu, ñëpp a ko rafetlu te du dañ. Législative dañ ciy ñëwaat ak suñuy voiture. Voiture la ñuy ci biir campagne, dañuy andiwaat ay voiture di campagne ak suñuy voiture. Ndax mooy suñu marque d'empreinte. Président Théodore moom xam naa ne xas na am ba way bu rafet biir Thiès. On a deux conseillers à la municipalité de la commune de Thiès Ouest. Nañ fa ñaari conseillers yoo xamante ne, macha Allah, ñu ngi ci ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi. Wax dëgg neex Yàlla. Te campagne yi xam naa ne bu ubbee affaire yi dina gën a yaatu.
Dina gën a yaatu.
Te di nga gis liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, incha Allah, ci bu yàggul dara.
Ci bu yàggul dara. Donc kon ñi ngi am mbég ak contentement doon ko dalal suñu plateau, muy Louis Lazare, Francis Lazare Ndione, nga xamante ne mooy responsable des jeunes bu nekk biir Aar Sénégal, nekk tamit responsable des jeunes Jub te Jubal. Tey moom lañ dalaloon suñu plateau. Ngeen dégg wax ji mu wax en tant que jeune, doon nit ku responsable, woo appel jeunesse bi ci ñu bañ di dugg ci di yàq réew mi. Comme ni ñu ko waxee chaque jour, am na yeneen façon xeex boo xamante ne mën nañ koo def, pas di yàq alalu jàmbur, ndax kuñ ci yàqoon sa alal wala ñu yàq sa alalu waajur, du doon loo xam ne lu lay neex la. Nit ku jóge ci àll ba investir, def investissement ma, nga ñëw yàq ko, loolu jàpp naa ni du lu kenn xam, parce que boo xoolee Total yi ñuy yàq, ay Sénégalais ñoo ko moom. Marque bi rek lan dem jël. Boo ko yàqee, Sénégalais yooyu nga lor, sa moroomu Sénégalais nga lor. Du ay tubaab ñoo ko moom. Total yi ay Sénégalais ñoo ko moom. Marque bi lan indi, mais ay Sénégalais ñoo si investir seen xaalis. Donc kon bu ngeen demee yàq ko, wala ngeen dem ci Auchan yi yàq ko, Sénégalais ya fay liggéey ngeen di lor seen, da ngeen di gën a yokk taux de chômage bi, te loolu amul sens. Li nu gëm te mu wax ko mooy mbir mi ay carte moo koy changer, mais du yàq, mais du saaga, mais du daf dara. Kon ñi ngi lancé waat appel leader politique yi encore une fois, bàyyi leen di appeler jeunesse bi ci ñuy dem di yàq wala ñuy di dem loo xamante ni lenn na ne xeex bii nu jëm mën nañ cee ñàkk seen bakkan. Parce que ñi ngi doon démb bi ñuy woote, barki démb bi ñuy woote seen manifestation yi, xamoon nañ ni manifestation yi bu amee dina am ñu ci ñàkk seen bakkan. Dommage nag ba ñi ciy ñàkk seen bakkan du doon ñoom seeni mbokk, du doon seeni doom, du doon ñoom, mais ay doomi jàmbur ak ay mbokki jàmbur lay doon. Kon ñi ci ëpp sax parfois duñu bokk sax ci manifestation yi, seen yoon du ci nekk. Parce que boo xoolee rey nañ si benn jeune boo xamante ne Aar Sénégal la ne, ak ay xale yoo xamante ne kanu rey fee yoonam newu ci, ñi ñuy rey seen yoon du ci nekk. Te loolu àq la. Bu ñu waxee ñu naan dañuy xeex seen intérêt jeunes yi, déedéet, ñun jeunes yi woote bëgguñu xeex boobu, bëgguñu xeex bi ngeen ñuy defloo de. Suñu avenir jàngalee ñun ko neneen lu dul ay dinu semer ay affaire de lu la metti rek da nga war a ñëw xeex. Déedéet, na ñuy waxtaan ci ay débat, yee ñi ñi wàcc sur le terrain, dem ci ñiy voté, wax ak ñoom, xamante ne mbir mi li koy changé du lenn lu dul ngeen jóg dem voté, te voté di voté opposition bi. Loolu mooy wax ji. Bu ko defee ñoom, parce que solution bi xeex xeex xeex, vote mooy tax ki fi ne mën fee jóge, mais mënoo xeex ba mu jóge fi.
Munoo xeex ba mu jóge fi, te lii mën na pousser ci réew mi ba mu dem tàbbi ci ay loxo armée bi, te bu boobaa dina doon loo xamante ni du gën ci yéen, du gën ci kenn. Kon donc ñi ngi lancé waat di kontaanaat bu baax Lazare ci dalal bi la dalal. Di du ñàkk dina la amaat sunu plateau ci biir campagne yi. Di nuyu waa Aar Sénégal, parfois dama leen di laal, surtout seen problème ak Yewwi. Ba tey loolu war na gën a leer ne ñooy ñoog Yewwi ñoom defuñu nenn quoi. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di nuyu sa président Théodore Ndione, di nuyu président Thierno Alassane ak képp koo xamante ni yaa ngi biir Aar Sénégal. Ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais, dina dox dig daje ci semaine bii di ñëw si seen beneen numéro seen plateau. Jërë ngeen jëf.